Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Salaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen di ziyaara, di leen kontaane. Lii benn histoire la woon bu doxoon ci soxna si nga xamante ni mooy Mariama. Mu doonoon histoire bu yéeme yéeme, bu méttee métti, boo xamante ni jotoon na ko dund ci àddina. Film bi nag, boo ko toppee ba ci njeexantal ba, ci jàngee lu baree bari, xam ni àddina coono yàgg na ci, te nit yàgg na dund ay coono yu tara tara tar. Soxna si nag Mariama dafa doonoon soxna soo xamante ni dafa sopplu woon lool, rafetoon, taaram jéggi dayo lool, ba képp ku ko gis rek daal di koy bëgg. Waaye nag soxna si xale bu ndaw la woon, ndax jamono jooju mu ngi toll ci 15 at. Mariama nag fépp fu mu génn dañ koy bàyyi xel. Mën nañ ni sax bës bi jamono jooju fa mu dëkkoon ci tund woowu moom moo ko yoroon, ndax dafa ràññeeku woon lool ndax taaram. Mariama moomu nag doon nit koo xamante ni dafa amoon yar lool, te doonoon nit koo xamante ni it dafa amoon xel, doonoon koo xamante ni dafa muusoon lool. Mariama moomu nag dafa doonoon koo xamante ni da doon liggéeyal way juróom bu jigéen, ndax moom rek la amoon ci doom bu jigéen, te sax moom rek la am ci doom. Te Mariama way juróom bu góor dafa teel a génn àddina. Mu doon koo xamante ni nag yaayam ci bakkanam la ko tegoon, ndax da ko bëggoon lool ba gëmeewu ko. Ci noonu nag am bis Mariama daal di génnoon, daal di rooti woon ci teen ba bay njibbi. Ci la tasanteeg benn waay. Waa ji xool ko jommi lool ci taar bi nga xamante ni soxna si am na ko, muy Mariama. So waa ji nag daal di koy gis, daal di taqali kom sagoom ba tayetu ko. Waa ji ci la jékki-jékki rek daal di yuuxu rek tàmbalee way soxna si. Waa ji ci la toppee soxna si di ko way, di ko way ba waa dëkk bi yëpp génn daal di leen wër. Waa ji topp ko di ko way, di ko way ba Mariama daal di dem seen kër. Ba Mariama eggee seen kër nag, ba mu xam ne fii la dëkk, bàyyi mbokkam yépp génn bég ci way yim ko doon way lool. Mu ni ko nag dinaa fi ñëwaat. Ni ko nag man la Galaay, yow loo tudd? Soxna si ni ko man de Mariama laa tudd. Léegi nag ci la tàggatoog moom daal di dem, ni ko nag dinaa fi ñëwaat. Noonu nag bi nga xamante ni xew-xew boobu amoon na, mu doonoon nag xew-xew bu neexoon ci ay mbokkam, ndax gis nañ waa ji topp seen doom boobu way ko way yoo xamante ni way yu neexe noonu bari wuñ luñ koy way sax, ko am waxuma la ak koo xamante ni am amam tolluwul noonu. Ci noonu nag ñu kontaan lool. Bis boobu nag doon bisu mbégte bu mag a mag a mag ci ñoom. Waaye nag bi nga xamante ni loolu weesu na lu mat weer, bis jot rekk waa ji nga xamante ni moo doon way way yooyu tudd ci Galaay daa di ñëw ci kër ga ci mbetteel, fekkoon Mariama nekkoon doon liggéeyal yaayam, doon ko toggal añ. Ci bis boobu nag Galaay ci la egsee nag, daa di laaj Mariama kan mooy sa waajur, ndax dama ko soxla, dama bëgg a waxtaan ak moom. Léegi nag ci la ko Mariama présenté yaayam, ni ko kii mooy sama waajur bu jigéen. Léegi nag ba loolu amee, ci la wéet ak moom ci néeg, waxtaan ak moom ay waxtaan yu am solo, ni ko nag soxna si, li tax ma ñëw bàyyi sama yitte yëpp, dama ko bëgg soxna. Yaay ji ne ah, mu ni ko waaw. Mu ni ko est-ce que waxtaan nga ceeg moom? Mu ni ko waxtaanaguma ceeg moom, waaye dama gis ni kii ku am kilifa la, Moo tax daal mu ñëw jubal si yow mii nga xamante ni yaay kilifaam. Léegi nag meer bi ni ko nag ñun de ba ñu ñoo maye sunu doom, waaye yow de ba tey xamuñu yow yaay kan te xamuñu say mbokk. Léegi nag waa ji ci la ne ko nag, mu ne ko woykat bu siiw boobu ngeen di dégg dañ koy wax Galaay Mbay, mooy jëmm ji nga jàkkaar lool. Looloo taxoon ma woyoon ko fi woy yu neex yooyu, ni ko nag soxna rek laa bëgg, bis bu ngeen paree rek pare naa pour yónni samay mbokk. Ci noonu nag ci la waxtaaneek moom, meer bi ni ko ginnaaw waxtaan ak Mariama, waaye lu ci mënti am bis bu d'accordee rek man bañuma dara. Ci la Galaay daal di génn continuer yoonam, bàyyi fa meer bi ak Mariama, waaye ba tey nag waxul Mariama dara. Ba loolu amee nag Mariama woy juróom bu jigéen daal di koy woo wax ko li nga xamante ni loolu la Galaay wax, ni ko nag daf ni soxna rek moo ko yitteel, moo tax ma ni xaaral ma ñëw wax la ko ba xam yow lan mooy ci sa xalaat. Léegi nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, Mariama nag d'accordul, ndax moom dañi nangoogu la dugg ci néegu sëy di bàyyi way juróom mi nga xamante ni benn doom rek la am muy moom, te moo koy toppatoo ci lépp, di ko jàppale, di ko bàyyi ginnaaw di dem. Waaye nag yaayam ci la waxtaan ak moom ak ay mbokkam ba daal di koy yey ci ay kàddu, mu daal di d'accord ni pare na pour dugg ci néegu sëy. Bi nga xamante ni nag loolu am na, ci lañu wooloo kii nga xamante ni mooy Galaay, daal di koy waxtaan ak moom ni ko nag soxna si de d'accord na ci li nga xamante ni moom nga bëggoon ci moom, muy daal di koy def soxna. Ci noonu nag ci la Galaay ànd ak mbégte bu yaatoo yaatoo yaatu, daal di dem nag waxtaan ak ay mbokkam ni leen kat gis naa soxna soo xamante ni de bëgg naa ko lool, ni leen gis naa soxna soo xamante ni bëgg naa ko lool te bëgg naa leen cee yónni. Waaye nag ci boobu Galaay waxul woon ni ñaareel lay def soxna si, ndax boobu fekk na ni Galaay am na aawo, waaye nag ñaareel la bëggoon. Ci noonu nag bi nga xamante ni ay mbokkam daldi nañuy jóg fa bu dem ngir waxtaane li ko, bañ eggee nag ba waxtaan ba lépp yemb nag, ci lañu wax wuy jur bi ni ko kat kii bu ñëwee ñaareel lay doon, ndax Galaay amoon na aawo. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama dégg na loolu, kàddu yi nag xaw a diis ci moom lool, ndax xale bu ndaw a ndaw la te wujje nag dina xaw a metti ci moom, ndax xale bu ndaw a ndaw war a wujje, loolu moom day xaw a metti ndax amagul benn expérience ci néegu sëy. Ci noonu nag ci la ko yaayam waxtaan ak moom ni ko nag loolu du dara, defal li la war rekk, ndax wujje moom amul benn complication bu fekkee ni xam nga li la yëkkati, te moom it xam na li ko war ak li ko yëkkati, ndax sëy jaamu Yàlla dong la. Ci lañ waxtaanee nag moom ba d'accord, Mariama daldi nangoo pare nag pour dugg ci néegu sëy bi. Ci noonu nag ci la Mariama daldi nangu ngir dugg ci néegu sëy bi, fas yéene doon ñaareel. Bi nga xamante ni nag loolu am na, ñu mu doon mbir moo xamante ni dañ koo yëgle, mu daldi siiw lool ci dëkk bi, mbokk yeeg xarit yeeg ak ndijàmm yi ñëpp yëg ko. Galaay mi nga xamante ni ci famille bu yaatoo yaatu la bokk te nekk ci milieu artiste, moom it nag daldi yaatal mbir mi lool ba nga xamante ni ñu bare bari daldi nañ ciy jotee. Ci noonu nag ci lañ fas sëy bi, ñu xewal ko xew mu rëy a rëy rëy, xew moo xamante ni nag néew na lool luñ daan gis xew mu toll noonu ci dëkk ba, ndax liñ naan bis du tuuti boroom lay tollool. Ci noonu nag ci lañ ko xewal, mu doon xew mu rëy mu ris lool nag, mbokk yeeg ñépp daldi kontaan, seen xol daldi sedd guy. Bi nga xamante ni nag loolu daldi nay weesu, bi loolu weesoo ba nga xamante ni Mariama sëy na ba fa am fa 15 fan jàpp weer. Ci la jékki-jékki daal sentir ni kër gi mu dugg wër fee sëy si bëgguñu ko. Mu doon nag loo xamante ni lu ko bett lool la, daal di koy metti nag lool, ndax benn bis la rooti woon bay ñëw, daal di dégg woy juru Galaay di wax ak moom naan ko: sa soxna si moom loo ci am nanga ko wéetoog yow, ndax ba nga ciy dugg nanguwuma woon sëy bi, kon nag lépp lépp loo nga xamante ni góobe nga ko ci danga ko gaar. Ci noonu nag ba loolu amee, Mariama dafa tiit ba daldi waddal ndaal bi mu yenu woon doon rooti. Mu doon nag loo xamante ni mbetteel bu rëy la ci moom, ndax bis bi nga xamante ni sëy si woon na di wàcc, xar kanam bu leer nañ lañ ko war ne woon, waaye léegi nag dégg na loo xamante ni mësu ko woon xalaat. Bi nga xamante ni nag loolu am na nag, Mariama daal di commencé muñ nag, te xam ne nag sëy li ko takk tasu ko, waaye nag segam soobu na ci néegu sëy, pare na nag pour muñ, ndax sëy muñ rekk moo koy finitionné. Ci noonu nag ci la commencé nag di muñ. Sëy bi nag metti lool ci moom, ndax bis bu ne mu ngi dégg ay xasak ay gaaruwaale, lu ne mu koy dégg ci ay njëkkeem, waaye nag taxul mu bàyyi benn yoon. Lépp lum xam ci lu baax ak lépp lu mu mën ci ay teraanga, mu ngi fexe di leen ko defal. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom la nekkal ci kër gi di sëy, may ñu ko jàmm benn yoon, ndax lépp loo xalaat ci mitital rekk ñu ngi koy teg, ndax saa yu toggee lu mu neex neex neex, bu jugee dégg gaaruwaale, mel ni comme lim def baaxul, te ñoom dañ koy lekk ba mu jeex. Ci noonu nag mu commencé nag di commencé am ay naqar yu méttee métti, waaye nag du masa feeñ ci xar kanamam, ndax da koy muñ, ndax ba ko yaayam di yab waxoon na ko lu mel noonu yépp, ni ko nag sëy mën nga cee fekk lu nekk, waaye nag lu ci mënti am muñal rekk. Ci noonu nag ki nga xamante ni mooy Galaay di jëkkëram, am na yoo xamante ni commencé woon na sax di ko ci xam, waaye bis bu kaasee rekk ay rakkam yu jigéen wala sax wuy juróom dañuy dal ci kawam, xas ko ci xas yu méttee métti, te nag du bëgg jox ki nga xamante ni mooy soxnaam ci ay kanamu bokkam. Mujj gi sax danaan ko del muñ rekk, lépp loo muñ day jeex. Ci noonu nag Mariama di continuer ak ay coonaam ak mititam ba sëy fa lu war a mat 2 at jàpp 3 at, waaye nag ba tey Mariama mësul am doom. Ci noonu nag rek njëkk yi commencé. Jigéen daal liñ ci xam mooy boo duggee ci néegu sëy balaa yor wi del suñu ngénte la, waaye nag di wër rek luñ togg nga dërëx ko, di dox rek te mënuñoo fexe ba gis sa doom, loolu moom nag taxul ñuy ut ñaareel. Mariama bis bi mu déggee loolu dafa tëdd daal di làqatu, jooy jooy yu métti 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 métti, ndax jigéen moom li nga xamante ni moom la gën a bañ mooy ku koy xas ci doom. Waaye nag lépp nag mu doyloo Yàlla sunu boroom, te xam ni Yàlla rek moom mën a maye doom, te xam ni Yàlla rek moom mooy kii maye doom. Ci noonu nag Mariama di muñ ak i coonaam, ñu koy xase ko di ko gaaruwaale, bu fa gan ñëwee sax buñ koy gunge di ko jàll ay baat. Mu doon koo xamante nii nag mu ngi jéem bu baax di muñ li nga xamante ni moom lañ koy teg ci kër googu, waaye nag yombul woon dara, ndax ay njëkkeem may ñu ko woon dara. Bi nga xamante ni loolu nag daal dinay am, Mariama nag di ko muñ, di muñ loo xamante ni lu méttee méttee métti la ci jigéen, waaye nag amul benn suwaa, ndax muñ rekk la dese ci àddina. Ci noonu nag Mariama saa yu jaaxlee daal di dem seeti yaayam, yaayam daal di koy defal ni ko nag jigéen ci néegu sëy dina dégg lu nekk, waaye nag comme la ma la waxoon del muñ rekk, ndax Néegu sëy moom boo ci xasee dugg rekk jaayante bu méttee métti la. Yàlla baax na, lépp loo séyee rekk say doom dañ ci am wàll. Ci noonu nag Mariama daal di dellu yokk góorgóorloom di muñ. Bi loolu amee mu koy muñ lu tolloog at. Ba muy muñ loolu nag lu tolloog at, ki nga xamante ni moo di boroom këram daal di demoon benn tukki ba daal di fay yàgg lool lu tolloog 4 weer jàpp 5 jibbisiwul. Ci noonu nag ci lañu xëy rekk gis Mariama daal di jiital biiram di dox rekk. Waa kër gi yépp nag daal di jommi nag, ndax yëguñu kii kañ la ëmb, xamuñu lu xew, jékki-jékki rek seen ko mu jiital biiram di dox. Ci noonu nag rek njëkk yi tàmbali, kii da doon jaaloo, kii dañ ko ëmbal, sunu càmmañ bi jurul doom ji, kii njaalookat la, waaye nag kër gi du fi toog, dañ koy génne ci xaj ndax kii njaalookat la. Ci noonu nag ndeke ba ñuy wax loolu, Mariama ngi leen di dégg. Mu doon mbir mu yéeme yéeme, di tuuma yu doy waar a doy waar a doy waar.
Yàlla bu ma dund ba yaakaar ne jeex na, beneen ñëw gën a metti.
Ginnaaw bi nga xamante ni Mariama daal di nay dégg kàddu yu doy waar yooyu nga xamante ni moom la njëkkeem bi daal di yëkkati, tuumaal ko tuuma yu doy waar a doy waar, daal di ne moom mii di Mariama day njaaloo, moo tax mu jële ci ëmb, waaye kii di càmmañam bii di Galaay jurul doom ji mu ëmb. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama daal di ni digg kàddu yooyu, dafa tiit ba daal di yegg suuf, daal di jàpp biir bi nag. Waaye ni mu sukkee noonu egg suuf, jékki-jékki àttanatu ko, mu daal di jël loxo bi teg ko ci suuf, daal di jàpp biir bi, mel ni nag day matu, ndax moment yooyu li mu dégg tar na ci moom ba nga xamante ni jaxase na ko lool ba àttanatul boppam. Mu doon kàddu yoo xamante ni kàddu yu doy waar a doy waar la, ndax nit ki moom mën nga koo teg tuuma yu nekk, waaye jiiñ nit njaaloo kàddu gënu ko bon. Ci noonu nag bi nga xamante ni njëkkeem bi yëkkati na kàddu yooyu, ki nga xamante ni mooy wujju Mariama bi daal di ni ko nag bàyyil sa lii ngay wax, kii segam ëmb na, man damay sant Yàlla te yàkkamtee doon bu doon jigéen bañ tuddee ma ko, ndax man mii may njëkkeem, kon nag sama turandoo laa ndara am foofu. Ci noonu nag njëkk bi daal di koy tontu ni ko yow yamal sa place, dañ lay jàppale dong moo tax ñuy def yi, xam nga ni yow lii ñuy daj nii pour yow la, moo tax ñuy ignorer kii, waaye nag xamal sa bopp, yow dañ lay jàppale rek nga nekk fii di am looy bëgg ak looy bañ. Mu ne ko ah man kat dama jommi, ndax njaaloo de jiñ ko nit dafa xaw a doy waar lool, nit mën nga koo teg lu nekk ba mu des njaaloo, te Mariama mii kat loo ko bañ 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 xam nga ni kat saa yu génnee ci buntu kër gi rooti dong lay defi wala mu dem taxani, pour mu toog sax ci ñun nit ñi du yomb, ndax lépp day dugg ci biir néegam di dallu. Ci la fëlee làmmiñam ne ko yow dimbali ma, boo matoon li nga doon Galaay du takk ñaareel. Nit ñi nag dañ lay jàppale rek, waaye nag nga nekk fii di jaay seytaane, yow ak mooma yam, seytaane nga ba mag la. Commencé nag attaqué ko histoire bu rëy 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 ba ki nga xamante ni mooy wujju Mariama bi ak lépp lu mu doon wujje lépp d'accord na ni kàddu yi ñi nga xamante ni moom la ñuy bëgg a jiiñ Mariama doonul loo xam ne dëgg la te doonul kàddu yu war a teg nit. Waaye nag c'est que moom day wujje te day ut ku ko jàppale, du mën a def yenn yi. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama nag kàddu yooyu dégg na ko, mu doon kàddu yu ko metti lool, ba sax seen bujjantalu waxtaan bu jël xam sax num demee, ndax naqar googu ma àndal Mel ni sax naqar boobu dafa mujj jàpp yaram bi ba bis boobu mujjul sax jaar ci añ, te ba tey reer jaaru ci. Guddi googu nag doon guddi gu metti lool ci moom, ndax guddi gi yépp da ko fanaanoo jooy ba asamaan set. Ndax nit ki kat ngay sëy foo xamante ni bëgg giñ la bëgg des na, mën nañ ñi sax bëgguñu la, coono gënul tar loolu. Waxuma lak nag ñu dem ba di ci yokku ni yow mii dangay njaaloo, te yow xam nga ni xel lu dul muñ ak toog di sëyal sa jëkkër ne ko ci loolu. Kon nag loolu day doon loo xamante ni day metti lool ci ab gor. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu am na nag, Mariama nag am naqar bu rëy a rëy rëy nga xamante ni ci xale boo xamante ni amagoo sax 20 at yu mat, commencé dund coono yu tar yi ki nga dem sax ba dootoo ko àttan. Ci doore nag Mariama it xalaat li nga xamante ni moom la ko yaayam waxoon ci ni ko na saxoo muñ, mu daldi boole li nga xamante ni mooy li ko neex ak li ko naqari, daldi continuer nag di muñ, fas yéene na gën a takk sëram, continuer di sëy sëyam. Waaye nag li ci doy waar lool mooy kàddu yi ñu ngi commencé di ko ruumbanaat par nànk-nànk, ndax dem na ba nga xamante ni bu Mariama di dem marché, bu demee ba ca marché ba day jékki-jékki di dégg ay kàddu yu doy waar ñu naan jigéen daal buy njaaloo dañ ko war a sax génne dëkk bi, waaye warul nekk ci biir dëkk bi di yàq jéeg ji sëy. Mariama nag kàddu yooyu doon kàddu yoo xamante ni dafa diis gën ci moom, waaye nag mu boole lu ko neex ak li ko naqari, def li muy def dem. Waaye nag mu seetluwaat ni kat bu demee di rooti day gis jigéen ñépp dañuy beru benn côté, luñ nangu sax jege ko. Waaye nag muy dégg ba tey baat yu ñaaw yooyu nga xamante ni njëkkeem bi daal dina koy wax, teg ko ay tuuma yu rëy a rëy, dëkk bi nag commencé di ko waxante, mu doon kàddu yu ñaawa ñaawa ñaaw, di kàddu yu rëy. Ci noonu nag Mariama di dund ak wéradéem, xam nga rekk jigéen bu wérul ak melokaanam, mu bëgg cee boole di dékku kàddu yu doy waar yooyu. Mu doon nag koo xamante ni commencé naa nag dund dëggi dëggi coona, ndax àddina moom bu fekkee ni fa nga dëkk rekk ñoo la baatal te eggut ci biti, loolu sax gën a metti lool, waaye gën a neex a dékku. Waaye nag boo demee nag ba ñuy ruumbandaat ay yenn kàddu yu doy waar yi di ko wax ci suuf ngay dégg, donte ni sax kenn jàkkaarloo wala ak yow wax lu ko, waaye nag nga koy dégg noonu rekk dafa doon loo xamante ni dafa diis gën ci loosu gor te lu metti lool la. Ginnaaw loolu nag bi nga xamante ni nag Mariama continué na di dund dund yu metti yooyu, di muñ, jékki-jékki sax kër gi bu demee ba togg daal di yàq taaj, kenn du lekk li muy lekk, ndax dañ naan ñoom duñu lekk ñamu jaalookat. Mu doon mbir mu yéeme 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 bu méttee méttee méttee, doon kàddu yu naqaree dégg. Mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu naqaree dégg la, di kàddu yu metti. Mujj gi Mariama kër gi sax mënatu faa toog, ndax saa yu fa toogee day jékki-jékki di dégg ñuy wax ak di xàkkataay ak di ko xas ak ku wax ba bàyyi daal di jox sa moroom wax, te kàddu yu muy dégg bu gën a ñaaw sa moroom rekk nga ni bii la, te ko wax lu kàddu yi ñaaw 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 keneen kay wax ginnaaw wax lu ko gën a doy waar. Ci noonu nag Mariama daldi delluwaat ci yaayam, daldi koy wax loolu muy dund. Yaayam nag ni ko loolu de moom jiggi na doyo lool, waaye nag sigam sa jëkkër nekku fi, toogal nga muñ ba sa jëkkër ñëw, Xëy na bis bu sa jëkkër ñëwee rekk dina teggi tuuma yi nga xamante ni moom lañ gàll ci sa loos, te bu boobaa mën nga am ndam ci seen kanam. Ci loolu nag Mariama it daal di dégg li ko yaayam wax, daal di dellu. Waaye nag liñ naan jàmmam dafa gën a jeex, ndax Mariama nag waa kër gi nag mayetuñ ko daara bam delloo, ndax dafa egg rekk ñu ni ko waroo woon bu gër ci kër gi, yow kër gi danga koy génn, mënatuñ koo dëkk ak yow ndax njaalookat nga, te njaalookat moom du nekk ci sunu kër gi, ñuy koy xool mu ñuy xool, dangay génn kër gi abal ñu, ndax kër gi sunu kër bàyyi la, sa jëkkër moomu ko. Ci noonu nag Mariama yi dégg kàddu yi ñu wax, waaye nag taxut mu faale leen, dem dugg ci biir néegam. Waaye ba loolu amee nag li ci gën a doy waar mooy ba loolu amee li ci gën a doy waar mooy dañoo jékki-jékki rekk moom njëkke bi ak goro bi ku ci nekk fàqu yet daldi jubali ci Mariama ni ko nag tey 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 dangay génn kër gi, ndax yow mënatuñoo dëkk ak yow. Affaire yi nag metti lool, ñu saqatal ko nag ni ko nag dangay jël sa bagage daldi génn kër gi. Mu ne leen yéen dëjoo leen ma ci kër gi, sama jëkkër moom fi dëj, kon bu ma demee ba ndara génn kër gi sama jëkkër mooy ñëw ma daldi soo ko mën a génn kër gi. Ñu ne ko sa jëkkër moomul kër gi, kër gi sunu kër bàyyi la, kon nag dangay jug génn ca xaj, lu ko may tey ginañ la dóor ba gaañ la. Mu ne leen yéen ba xam dangeen am yërmande, seen doomu càmmiñ bii ma ëmb ba diis ba fii ma toll nii, nga xam ni jamono ju ne war naa mën a am doom, ngeen di ma génne nii ak sama ëmb ak ci guddi gi rekk. Xale bu jigéen bi daal di tàccu rek yuuxu ni ko yow ban doomu càmmiñ lii nga xamante ni danga taxawaalu bañ biiral la ci àll bi, nga taxaw naan ay seen doomu càmmiñ, kër gi danga koy génn. Ci lañ ko patapara bee daal di koy yanu, génn ko ba ci biti daal di koy sànni ci mbedd bi. Mariama nag daal di jaaxle lool, ndax guddi gu metti googu fan la jëm ak ay bagaasam ak ëmbam bu diis boobu. Ginnaaw bi nga xamante ni daal dina ñuy génne Mariama ci guddi googu, mu doon mbir mu méttee méttee métti, di mbir mu raglu, du mbir moo xamante ni mbir mu doy waar a doy waar la, ndax nit ki kat bu fekkee ni danga ko génne ci xaaju guddi boobu, kaaraange dootul am ci moom, waxuma la ak sax ñeme gi mu war a ñeme bi nga xamante ni war naa duggee seen dëkk boobu mi nga xamante ni moom lay sëy ba war a egg dëkk bi nga xamante ni mooy dëkku cosaanam, ak guddi nga xamante ni ak lépp li mu làmboo mu war a jànkonteeg yooyu yëpp ba daal di dem ba egg fu mu jëm. Mu daal di nag doon lu metti lu doy waar, ndax bu fekkoon ni sax waa koñ bi commencé wuñu woon di ko noonoo di ko baatal, dina am sax fu mu làkku ba asamaan set mu daal di wéyal yoonam. Waaye nag loolu yëpp mënu ko woon am, ndax waa dëkk bi dañ ko commencé woon di boddi, di ko baatal, di ko jiiñ lii nga xamante ni moo di njaaloo. Ci noonu nag Mariama daal di nag yore ay bagaasam, attanu ko sax ba mën koo yanu, waaye da ko wuti di ko diri, génn nag di dox daal di dëgmal yoonam ngir dem ci fi nga xamante ni mooy dëkku cosaanam bi nga xamante ni fa la way juram bu jigéen nekk, ngir daal di njibbi ci moom. Ci noonu nag guddi goo nga xamante ni moom la daal di jàkkaarlool ngir amal tukkeem, mu doon loo xamante ni nag pare na nag pour jànkonteeg yu méttee métti ak yu ragloo raglu, ndax góor sax bu dee dox guddi dina am lu muy sóoraale ka bàyyi xel. Waaye nag Mariama nag jigéen la ak fii mu tollu, te nag xam ngeen ni guddi wóorul ci jigéen. Ci noonu nag ci la Mariama di dox Dëgmal yoonam di dem nag, mu doon lu metti lool ci moom. Saa yu demee ba coono daal di koy dikkal rekk, mu daal di wéeru fenn toog fa ba xelam dal, mu daal di continuer. Ci noonu nag ci la Mariama di dem ba mu gën a guddi ba lëndëm kiris, ba àll bi yéeme lool. Ci la jékki-jékki rekk am benn njaay àll, kenn xamul sax xaj la, kenn xamul bukki la, kenn xamul lu mu mënti doon, topp ci ginnaawam rekk di dox, waaye dafa mel ni ko yàkkamtiwut. Mariama nag ba mu koy séen dafa fekkoon mu daal di toog, ci la fit bi ni toxit rek mu jóg avancé. Ba mu jugee di dox gis ne nag looloo ngi topp ci ginnaawam di avancé, waaye nag moom ñemewu ko benn yoon, ndax ni mu ko séenee noonu lu raglu la, lu yéeme yéeme, ndax ñoom ñaar rekk ñoo nekk ci àll bi. Mariama di dem. Ci noonu nag ci lañuy dem di dox ba ci yàgg rekk am benn xaj bu jóge fële rekk daal di mbow rekk jubali ci Mariama, daal di koy attaqué. Waaye bi mu demee ba dal ci kaw Mariama, daaneel ko, yëg ci kawam ndar ko mat rekk, loolu toppoon ci ginnaawam daal di ñëw songu xaj boobu, daal di koy matt matt bu méttee métti, ba xaj bi foofu la tëdd daal di wéqu ba sedd guy. Mariama nag ba mu gisee loolu noonu mu jàkkaarloo loolu mu def, tiitoon na lool, waaye nag xelam dal, mu jàpp ne nag kii doonul lu koy lor, waaye nag doon na loo xam ne nii pare na pour protéger ko ci guddi googu muy dox. Ba loolu amee nag Mariama nag daal di jëlaat ay bagaasam, jugaat fexe sox di dox nànk, waaye nag loolu jegewu ko ba tey, dafa topp ci ginnaawam rek di dox. Mariama nag di avancé di dem jàppal yoonam, ci lay dem daal ba daal di sonn lool, daal di gis benn taatu garab, daal di fay wéeru tëdd fa. Dafa gëmm nes tuuti xoole rek tombeek asamaan set, mu daal di jug nag dëgmal yoonam, continuer daal di dem fekk ji way juróom bu jigéen. Ba loolu amee nag way juróom du ko gis rek daal di tiit ànd ak naqar bu taratar, ndax ci fajar gi mu seen doomam ji te xamul kañ la jóge ci dëkk boobu noonu daal di ñëw, mu doon mbir mu yéeme yéeme yéeme. Waaye nag ci la ñëwee nag wax yaayam lépp li xew, yaayam ànd ak naqar bu méttee méttee métti, ndax dañoo jiiñ doomam njaaloo ba xajatul ci dëkk ba, ñu ni déeta waaye ñu toroxal ko génne ko, mu doon mbir mu yéeme yéeme. Ci noonu nag yaayam ne ko kat segam sa jëkkër nekku fi te ñoom commencé nañ di la dund loolu metti, toogal fii ba sa jëkkër ñëw, su ko defee nag ñu xool nan lañuy doxalee seen diggante, ndax yow ba tey sa jëkkër jiiñu la dara, ñoom rek ñoo yëkkati seeni kàddu yu ñaaw jëmale ko ci yow, kon nag nañ xaar sa jëkkër ba keroog mi ñëw ñu xool nu ñuy def. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama daldi ne nekk foofu ci kër yaayam weer jàpp ñaari weer, ci la ko mat daldi dikkal nag, mu daldi am doom bu góor, mu doon nag mbir mu neex a neex ci moom, waaye nag ba tey mënta fàtte coona ak naqar gi mu dundoon ci fee mu jóge woon, waaye nag ba tey jëkkëram ñëwagut. Bis boobu nga xamante ni nag Mariama daal dinay am tut tànk, ci la jëkkëram jóge ci tukkeem bu yàgg boobu mu demoon te def fa ay weer yu bare bare bari, lu jege at. Léegi ba jëkkër ji egsee bay dugg ci dëkk bi rekk, ci la commencé yuuxu nag di way jabar ji comme ni mu ko doon defee bis bu njëkk biñ gisante woon ak moom, mu di ko way, di way jabar ji, di ko way, di ko way ba daldi egg ci kër gi. Waaye nag li ko jaaxaloon mooy fu mu romboon di way rekk dañ koy xool rekk, waaye kenn du wax dara. Ba mu ñëwee nag ba ci digg kër gi di way di way di way, nekk fa lu tolloog waxtu di way, waaye nag gisut kenn génn, te gisut ba tey jabaram génn.
Waaye nag xam na ni nit ñi ñu ngi ci seeni biiri néeg toog, waaye nag dañ ko faalewut. Ci noonu nag ci la dakkal ay wayam, daal di dugg ci biir laaj ci soxnaam soosu. Rekk yaayam daal di sëgg nag waxu daara. Mu daal di ñëw ni ko sama yaay, sama soxna si ma bàyyi woon te dénkoon leen ko de laa leen di laaj anamu, ndax néegam mu ngi tëje te gisuma ko benn yoon ba ma fi taxawee. Rekk rakkam bu jigéen boobu nga xamante ni ku doy waar la daal di jug rek tëb ni ko njaalookat la, te njaalookat moom dañ koy génne rek, njaalookat warul dëkk ci kër gi, génne nañ ko ca xaj. Ba mu waxee kàddu yu ñaaw yooyu, Galaay dafa tiit rek daal di koy mbéj, di ko yow sama jabar ngay ji njaaloo, yow sama jabar bi nga xamante ni yow mii moo la gën, lim def ci man ci jamono ju niiw ji ma fi am, yow ma soo koo def ci man. Sutura ak ngor gi ma ji ak teraanga yow mii ma soo ma koo ji, yow mii di sama rakk, kon yow tey yaa mën a taxaw di jiiñ sama jabar njaaloo. Rek kër ga nag daal di riir, muy aawam beem ak yaayam ñépp ku ci nekk jug wax say wax, daal di koy chargé ba mu fees. Ba Galaay nag daal di jommi lool, waaye nag li ko jaaxal mooy melokaan bu doy waar woowu xamu ko ci jabaram. Ci la leen nag waaw baax na, man lu ci mënti am dinaa dem xool ko ci lum nekk ba xam ci lum nekk bala maa def dara, ndax nag man nag jaxasoo naa fii ma tollu te sama jabar xamewuma ko woon noonu. Ne leen nag kon baax na, man amatuma toogaay, foog ma dem ba gis ko. Ci noonu nag ci la jàppanteeg waa kër gi, ñu ne ko doo dem fenn, fii ngay toog ndax kooku njaalookat la. Mu fexee nag ba nit ñi dal, mu daal di rocceeku nànk, daal di dëgmal yoon, daal di dem seeti soxnaam soosu. Ci noonu nag bi nga xamante ni Galaay daal dinay dëgmal yoonam ci coonaam googu nga xamante ni jóge na ci tukki, daal di ñëw war a dem seeti soxnaam soosu nga xamante ni gis na koo gis lool, ànd ak njàqare nag ak liñ koy jiiñ lu doy waar loolu nag. Ci la Galaay dem ba egg ci moom, daal di gisee soxnaam. Waaye nag li gën a doy waar ci mbir mi, Galaay daf ni jàkk soxna si, gis tut tànk bi mu yor, mu xool kanam gi, mu jox ko kanam mu wuy juróom bi nga xamante ni moom moo ko jur moom Galaay. Mu doon nag mbir mu yéeme yéeme, te Galaay mësul sax am doom bu góor. Mu gis nag taawam bu góor bii ci Mariama daal di indi xar kanamu wuy juróom bii nga xamante ni moo ko jur. Mu daal di nag doon lu yéeme yéeme, xol bi nag sedd guy nga xamante ni nag lim doon ñaan Yàlla ci ay at ngir tuddee baayam doom, nduru na ni nag looloo ngi waaji ñëw. Ci noonu nag ci la jël Mariama daal di koy yóbbu ci këram, ñi da koy delloo. Xawoon na jafe lool, waaye nag waxtaan nañ ba déggoo ci ay kàddu, ndax dañu moom mukk mukk du ngénte Mariama ci kër ay waajuram, foog mu delloo ko fa muy sëy moom fi nga xamante ni moo di këru cosaanam, mu ngéntee fa soxnaam, teral ko nag ba àddina bi yëpp xam ko. Ñu daal di d'accord ci loolu, mu jël soxnaam daal di yóbbu. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Mariama daal di ànd ak boroom këram boobu dellu ca fam doon sëy nag, daal di yóbbu doomam. Waaye nag li ci doy waar lool mooy bi nga xamante ni goroom bi jur jëkkëram gis na tut tànk bi, ni ko jàkk nag rek gàcc gu rëy daal di koy dikkal. Mu daal di nag jommi lool ci kàddu yi nga xamante ni woon tegoon na ko ci Mariama, mu doon mbir mu doy waar a doy waar. Ci noonu nag ci lañu daal di jël Mariama nag daal di koy waajalal xewam. Ci lañ jëlee Mariama daal di koy xewal xew mu rëy a rëy rëy, mu doon xew moo xamante ni moo raw sax xew bi mu njëkk woon a am. Ginnaaw bi nga xamante ni Mariama Daldi nañ koy xewal xew mu rëy moomu ba waa dëkk bi yëpp teg ci seen bët. Nga xamante ni nag bépp tuuma biñ ko tegoon daldi nay teggeeku, xolam nag daldi féex, mu commencé nag nekkaat ci nit ñi ak jàmm, donte ni nag ay noonam seeni pexe antuwut. Mu daldi nag commencé nag ànd xel mu dal tuuti, donte ni nag mbeñeel biñ ko mbajoon dara deñu ci, waaye nag xelam dal na tuuti. Ba loolu amee nag, ba loolu weesu, kii nga xamante ni mu di njëkkeem bu saay-saay boobu mu nekkaloon daldi am gàcce nag lool ci dëkk bi, xajatu fa. Ci la daldi xëy rekk daldi jubali dem ci benn bu xaaba bu doy waar bu yéeme woon lool, daldi ni ko nag dama bëgg kii di Mariama nga daldi ma koy liggéeyal mu dee wala mu dof. Bu xaaba bi ni ko ah, est-ce que pare nga pour def loolu? Mu ne ko lu ma ci góobe gar ko, kii daal na dee wala mu dof. Bu xaaba bi nag ci la ko laajee xaalis bu baree bari, ni ko nag fii ak 3 fan loolu nga wax dina am. Ginnaaw bi nga xamante ni bu xaaba bi nee na ko fii ak 3 fan liggéey bi ma la wax dina mat, ci la dem def comme nam ko ko waxee, daldi toog nag di xaar. Ba loolu amee nag ba am 3 fan, bis boobu Galaay daldi xëy. Ci la Galaay tàggoo ni dafa am xew bu mu war a dem wayi ko. Léegi nag tàggatoog ñoom tàggoo bu rafet, daldi dëgmal yoonam. Waaye bi nga xamante ni xëy na daldi dem ba jant bi di bëgg a so, ci lañ jékki-jékki rekk daldi dégg xibaar bu doy waar doy waar. Ci lañ leen xamalee ni kii di Galaay dafa daldi def soog bu méttee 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 métti. Mu doon nag mbir mu yéeme yéeme, nit ñépp fa laxoon ak yuuxu yi jàpp kaw jàpp suuf, ndax kenn xamagul ni mu ngi dund wala dee na.
Jërë Yàlla, bu ma dund ba yaakaar ni jeex na, beneen ñëw gën a metti.
Ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañ xibaar bu diis bu doy waar boobu, bu metti lool boobu, ci noonu nag ci lañ jaxasoo lool, kër gi yëngu, yuuxu yeeg coow yi jàpp kaw jàpp suuf, ndax dégg nañ xibaar bi rekk, waaye nag xamaguñ dëgg dëgg nan la demee, te tiit nañ lool, daldi jaxasoo. Ci noonu nag bi nga xamante ni nag kër gi amul benn góor bu fi nekk, ay jigéen rekk ñoo fi nekk, ndax Galaay benn rakk bu góor dong la amoon, te rakk bu góor boobu paasal na ko mu daldi tukki, te amaguñ sax benn xibaar ci moom, ndax boobu téléphone yombul woon, bariwuñ woon li ñuy déggante. Ci noonu nag ci lañu woo seen ndijaay mi nga xamante ni mooy seen kilifa, ki nga xamante ni mooy ndijaayu Galaay bi ko ñaanali woon soxna. Ñu daldi koy wax xibaar bu diis boobu ñu jot. Ci la daldi jàpp yoon pour xooli lan mooy xew ci boobu accident. Ci noonu nag bi nga xamante ni dem na ba àgg ci bërëb ba, daldi gis ni kat accident boobu am doon na accident bu métti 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 boo xamante ni nag yéeme na lool ci anam yooyu mu am. Ndax ci boobule accident ñan nekkoon foofu ñëpp dañoo daldi ñàkk seen bakkan ba mu des kenn. Xibaar yooyu lañ ko jox, waaye nag ba tey kooku noonu daldi des ci boobu accident, ndijaayam xamagul kan la. Ci noonu nag ci la taxaw continuer di woyal di taataan ay xibaar yu tukkee foofu ngir ñu xamal ko kooku mucc ci accident boobu kan la. Ci lañ ko xibaar ni ko kat Galaay rekk moo ci mucc, waaye nag Dafa am lu yéeme yéeme lu ko dab, mooy dafa ñàkk ay cëram, ñàkk na ñaari tànk yi nga xamante ni moom la doon doxee. Bi nga xamante ni nag ndijaay ji dégg na loolu, mu doon lu yéeme yéeme yéeme, nga xam ne nag doy na waar lool, koo xamante ni doonan na ku siiw lool, dem ak ay tànkam, gérer famem, mu daldi doon artiste bu ñépp ràññee ci réew mi lool. Mu jékki-jékki Yàlla ñëw ak ndogalam, mu dem ba ñàkk ay cëram. Kon nag loolu doon na lu diis a diis lool. Ndijaay ji nag ci la ko toppatoo ba gaay yi jël ko di ko faj, waaye nag am na tiis lool pour yéegi këram. Xibaar bu naqari boobu la mu daldi am, mu doon loo xam ne daal diis na ko lool. Mu daldi jàkkaarloog jarbaatam bu baax boobu ci moom, mu daldi yéemu lool nag ci Yàlla. Ci noonu nag ci la demee ca kër ga nag, mu diis lool pour mu yeggi leen boobu xibaar mu am, waaye nag mu daldi takk fitam rekk, dajale njaboot gi, delloo leen ci Yàlla nag, daldi leen xamal mbir moomu am. Ci noonu nag affaire yi nag yéeme woon lool, nit ñi falaxu yuuxu comme nañ ko doon defee, mel ni nag dafa ñàkk bakkanam, waaye nag kenn ñàkkul bakkanam, ndogal bu diis rekk moo wàcc, waaye nag kenn ñàkkul bakkanam. Ci noonu nag ci la Mariama daldi sant Yàlla lool, segam boroom këram boobu ñàkkul bakkanam. Mu daldi delloo ci xelam ci Yàlla bu baax a baax, xam ni doon na gën a ñaaw bu ñàkkoon bakkanam bàyyi ko fii. Ci noonu nag bi nga xamante ni xibaar boobu seen dijaay mu ngi ko doon joxe, fekk fa woon rakkam bi nga xamante ni moo demoon ca njabarkat ba joxe woon fa lu doy waar loolu. Ginnaaw ba nga xamante ni moom yegsi na ba yëg ni Galaay am na lu ko dal ci ginnaawam, ca la daldi yuuxu jàpp bopp bi rekk, yuuxu rekk daw génn. Nit ñi di ko jàpp, mu fa taxul yuuxu rekk daw, daldi jubali nag ca njabarkat bi mu demoon tem defaloon ko mbir mu doy waar woowu ba mu jëloon ko defoon ko ci buntu kër ga. Bi nga xamante ni loolu nag daldi nay am, mu doon nag mbir mu doy waar lool. Ci la dem nag daldi jàkkaarloog njabarkat boobu nag, ni ko: yow lan nga ma defal? Ndax man Mariama laa la waxoon na dee wala mu dof, waaye yow dafa mel ni man ñàkk naa sama mag. Njabarkat bi ni ko: est-ce que defee nga ko ni ma la ko waxee? Ba nga ko defee xool nga ba xam Mariama rekk moo jàll ci buntu kër gi wala déet, ndax moom rekk moo fa war a jaar. Bu fa xasee jaar nag, keneen ku fa jaaraat du am benn problème. Rekk xale bu jigéen bi téye bopp bi nag, yuuxu jooy jooy yu méttee méttee métti, ndax ba muy def loolu jubluwu ci woon magam, waaye nag Mariama la ci jublu woon pour mu ñàkk bakkanam wala mu taqalikook sagoom. Ci noonu nag ba loolu amee nag, mu xam ne nag lu waay def boppam loolu te këpp na ci kawam, waaye nag sañu la wax lim ñaaw lii mu def ba mu këpp ci magam. Mu daldi ñëw nag rek def semblant dugg ci nit ñi nag di jooy mel ni ko xamul lu xew, waaye nag li xew lépp mooma. Ginnaaw nag ba loolu amee nag, ki nga xamante ni mooy aawa Galaay bi, moom it amoon na lu ko metti lool, ndax nag nga am sa jëkkër dund ak moom ay at, mu doon dem ak a ñëw, meloon comme ni mu ko bëggee, mu xëy nag Yàlla daal di koy teg tiis bi, kon nag gina diis loolu ci seen kaw. Waaye nag ci la moom it mu daal di muñ, xam ne nag Yàlla leen ko teg. Ci noonu nag Galaay biñ ko tàmbalee faj jëm weer jàpp ñaari weer, ci la dellusi ci kër gi nag, waaye nag mënalul boppam lenn, lépp Lu nga xamante ni daa dina koy di def fa mu tëdd la koy defee, ndax amatul ay tànk, dañ koy jàpp di ko defal lépp la nga xamante ni war na ci moom. Mu doon loo xamante nag lu doy waar doy waar la, doon loo xamante nag ci tàmbali metti woon na ci ñoom lool, ndax nag ñoom tàmmuñu woon dund coono googu, waaye nag ci noflaay dong lañu nekkoon. Ci noonu nag bañ commencé nag di dund ci loolu jàpp at, nit ñi nag commencé tàyyi ci ki nga xamante ni mooy Galaay, mënalatuñ ko daara. Dem na sax ba ki nga xamante ni mooy aawam bi dani ko mën ngaa féete ci Mariama, ndax moom moo gën a nekk xale, moo la war a mën a gën a toppatoo. Ci noonu nag ci la ñëpp daal di dawee seen responsabilité, bàyyi Galaay ak Mariama. Mariama nag di ko toppatoo comme nam waree moom, donte nag lu metti lool la ci moom, waaye nag mu ngi ciy jéem bu baax di góorgóorlu, di jéem bu baax ngir toppatoo boroom këram boobu. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama mu ngi dund ak coono yooyu, saa yu metti ci moom rekk day dem ci yaayam mu daal di koy jàppale, ba nga xamante ni metti na lool, waaye nag mu koy dund di jéem nànk-nànk di góorgóorlu bu baax a baax ngir toppatoo boroom këram boobu. Ginnaaw bi nga xamante ni nag ñu ngi wéy ak seen coono yu tar yooyu, mu doon loo xamante nag metti na lool, muy ci Mariama ak ci aaw boobu nga xamante ni moom sax jëkkër ci jegeetu ko daara, ndax fexe na bañ féetale ko ci Mariama ndax ngir mu mën a daw ay responsabilité am. Ginnaaw nag bi nga xamante ni loolu am na nag, ba nga xamante ni xam na ni jëkkër ji mënatu ko satisfaire, ci la xëy bis nag ni mënatul daal di ñaan baat. Bi nga xamante ni nag ñaan na baat nag, mu doon lu metti lool, ndax ñoom ñi nga xamante ni mooy waa kër gi moom lañ doon jàppale ba doon teg Mariama coono yu metti yooyu ak xas yooyu ak tuuma yu doy waar yooyu bañ ko doon jiiñ njaaloo, mu daal di xëy nag ñaan baat ni mënatul, ndax tolloogul fu muy amee ak fu muy ñàkkee. Mu doon nag mbir mu yéeme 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 nag. Mariama nag moom daal di toog rek muñ, continuer di dund dundam moom ak jëkkëram jooju, di ko toppatoo comme nu mu waree, xoolu ci dara. Ginnaaw bi nga xamante ni nag Mariama kooku di wujjam bi nekkoon ci kër gi, nekkoon ak moom di aawoom, daa dina ñaan baat daa di dem, mu dese moom rekk ak goroom ak njëkkeem bu doy waar boobu ak jëkkëram dong ak benn doomam, te doomam bi sax tàmbali naa dëgër di màgg. Ñoom dong ñoo des ci kër ga, mu kontine muñam ak ay coono yu tar yi muy dundu, nga xamante ni nit nga nekk ci dëkk te kenn nekku fa sa mbokk di fa sëy, metti na lool. Waxuma la ak nag ñi nga xamante ni nekk nañu ak yow, mu leer la ne ni bëgguñu la, waaye ñàkk pexe dong ak coono gi ñuy dund ak yow moo tax ñu mën a nekk ak yow, waaye nag bëgguñu la benn yoon. Mariama nag mel ni nag koo xamante ni xamul ci woon dara, waaye nag bàyyi leen ci biir, continuer di dund ak ñoom ci dund gu dal, dund gu teey, mel ni ko xamul ni ñooñu seeni pexe daa antoogul rekk, waaye nag bëgguñu ko benn yoon. Ci noonu nag Mariama continuer nag, affaire yi nag commencé metti ci ñoom lool, ndax bi ñu demee ba dund ci 2 at jëpp 3 ba 4 at ñuy dund ci coono googu, ñi nga xamante ni Galaay doon na ànd ak ñoom te ñu commencé woon sax di ko toppatoo, commencé nañoo téye seeni loxo, ndax Galaay amalatu leen benn intérêt, Te amatuñu benn gis-gis boo xamante ni buñ ko defee nit ñi dinañ ko ci teg bët, te amatuñ benn jëf joo xamante ni mën nañ di ko def Galaay di ko wax muy jëm kaw. Te nag àddina li ñu ëpp ci nit ñi bu ñuy def dañuy def ngir ngistal wala nit ñi di ko dégg muy déggantal. Ci noonu nag affaire yi nag commencé metti lool, ndax xaritam yi nga xamante ni daanañ ko seet si sax dafa bàyyi dara, kenn ñëwatul. Ñi nga xamante ni daanañ ko jàpp ngir kóllëre, benn benn la ñuy gis, te ñi ëpp ñi ñuy gis ñooñu amuñu doole, mooy ñi nga xamante ni kóllëre rekk lañ sekkoon ak Galaay, ñooñu dong la ñuy gis. Géeram yi nga xamante ni ñoo ko daan yëgal ay xew ñu fay ñëw, géeri gisatuñ leen. Am nañ yeneeni géwal yoo xamante ni ñu ngi leen di matalil seeni bëgg-bëgg, waaye nag Galaay nag mu ngi dund coono ak wéetaayam ko tar, deseeg soxnaam soosu dong. Ki nga xamante ni mooy yaayam ak rakkam boobu sax talatuñ ko, ñu ngi toog di ko seetaan di lijjanti di seeni ko dong. Waaye ki nga xamante ni mooy Mariama moo ko géré boppam ak njabootam. Waaye bi nga xamante ni loolu daal dinay am jàpp ay at, Mariama sax jot na fa am ñaari doom ci diggante bi, nga xamante ni doom yooyu képp ku ci juddu duñu tal dara ci yow sax, dañ lay tudd rek bàyyi mu noonu mu jàll, ndax taluñu ko te amuñu ko sax. Te doom yooyu jotu judd ci diggante bi rayaluñ ci kenn gàtt, wëraluñ leen direet, dañoo tudd rek daal di bàyyi noonu. Mu wuuteeg lool nag ñaari xew yi nga xamante ni Mariama amoon na ko ci kër gi, mu neexoon lool ba kene woon lool ba ñëpp yëg ko. Ci noonu nag ba loolu amee nag, Galaay wuy juróom bu jigéen boobu nag mënta dem benn yoon bàyyi doomam, waaye mënul ci moom daara. Waaye nag ba tey rakkam boobu nag Galaay a ngi koy xatal lool ci biir kër gi, waaye nag sañu ko wax mu jëm kaw. Ba tax na nag commencé na delloo ci jikkoom ju bon ju ñaaw jooju, commencé nag di baatal soxna soosu ci baatal yu doy waar yooyu mu tàmbali woon, tàmbaliwaat di ko jiiñ njaaloo. Waaye nag melul ni comme nam meloon bu njëkk, ndax bii paa ñëpp xam nañ ni kii lépp lu jëkkër ji am moo ko ko defal te moo koy toppatoo, te bu dul woon ak moom lambay gi na ñaaw. Ci noonu nag mu tàmbali nag fu mu dem wéet ak ay xaritam ak ay xale yu jigéen di yàq deru Mariama nag, di ko teg yu doy waar yu ñaaw lool. Waaye nag bu ko waxee nag ci jotaay boobu du ñàkk koo xamante ni dina ko yedd, xamal ko ni kat lii waxoon ko ko bu njëkk, te nag lépp loo ci waxoon xam nañ ni du dëgg. Ci noonu nag Mariama nag di wëyal di continuer ak dundam gu metti lool, ba nga xamante ni nag affaire yi metti na ci moom lool. Waaye nag yaayam seetaanu ko benn yoon. Ci noonu nag bis jot rekk yaayu Mariama bi nga xamante ni moo doon toppatoo Mariama ba yëgul woon coono yi, tawat ku gaaw daldi koy diggal, mu daldi ñàkk bakkanam. Mu doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, mbir mu metti woon lool ci Mariama. Mariama nag affaire yi nag commencé nag di gën a metti ci moom, ndax boroom këram boobu lépp lu mu doon def ci moom mu ngi ko doon jëlee ci yaayam. Waaye nag bi nga xamante ni yaayam daal dinay wàcc liggéey, coonaam nag gën a tar, ndax amatul fenn fu mu jëlee ti ndimbal. Kon nag coono àddina gi nag gën naa tàmbali ci Mariama, mu tàmbali dund coono bu metti metti. Ginnaaw loolu nag ba nga xamante ni Mariama yaayam daal dinañ koy dëjël ba lépp weesu nag, te Mariama dëj bi li muy metti di rëy lool, mënu fa woon sax toog, ndax moom rekk mooy toppatoo boroom këram googu.
Dafa jaar ba bis bu njëkk bi jàll, mu daldi dellu ca këram, continuer sëyam, continuer di toppatoo boroom këram boobu. Mariama nag coono yi nag di gën a yokk ci kawam, ndax mu ngi toppatoo boroom këram boobu ak tawatam, te mu ngi am ñetti doom léegi, te nag ñetti doom yooyu mënalagu leen daara. Doomam bi nga xamante ni mooy taawam toll na ci jàng, waaye nag mënuñu ko sax yóbbu mu jàngi, ndax mënuñu ko toppatoo te mënaluñ ko dara. Ci noonu nag Mariama continué nag di muñ ak dund gu metti googu ñuy dund, mu metti lool ci moom. Mu dem nag ba nga xamante ni nag lu ñu lekk sax tàmbalee na di leen të. Mariama tàmbali di dund ay dund yu tar, nga xamante ni jëkkëram jooju tawatam mu ngi yokku, ndax xiif gu taratar mu ngi commencé di leen dikkal, ndax bis bi tàmbali nañ di ci lekk ñaari yoon rekk, ndax bis bu ñu xëyee ndékki da leen di të, bu ñu lijjantee añ sax léeg-léeg reer dañ koy négocier. Mu doon lu méttee méttee métti, ñu commencé nag di ko dund. Ci noonu nag jëkkër ji nag tawatam di gën di yokku, ndax mënul woon daara fi mu tëdd ci at yu baree bari, ndax Mariama moo ci doon góorgóorlu ba yaramam commencé woon di dikk, mu commencé di tane, ndax boobu Mariama amoon na jàppale. Waaye bi nga xamante ni Mariama wéerootul ci kenn, ñàkk na way juróom bu jigéen boobu ko doon jàppale, jëkkër ji nag tawatam daal di gën a yokku, affaire yi nag tàmbaliwaat ci moom, mu commencé waat nag di dund coono gu méttee métti. Ci noonu nag Mariama nag commencé nag di sonn lool, waaye nag saa yu xëyee ba toppatoo jëkkëram rekk dafay daldi xëy ànd ak doomam boobu di taawam dugg ci àll bi di taxan ak di fexe lu ñu lijjanti pour mën koo dundee. Mu doon lu metti lool ci ñoom. Ci noonu nag ci jamono jooju bis jot nag affaire yi dëgëroon lool, ndax Mariama xëy na ba mu naaj lool te amul benn yoon loo xamante ni mën na koo jël yóbbu ko toggal ko boroom këram boobu mu daldi koy dundi. Ci noonu nag loolu nag metti lool ci moom ci bis boobu, waaye na am na kersa ak gàcce pour dëppaat ci kër googu te du am lenn lum toppatoowee boroom këram boobu daldi tëdd tawat. Mu doon nag lu diis lool. Bis boobu nag doon bis bu gën a metti ci ay bisam, ndax nag bis boobu jaaruñu ci ndékki, añ sax jaaruñu ci, te amagul sax loo xamante ni daal dina koy reere. Ci noonu nag ci la yendu ci àll bi nag ba tàkkusaan di bëgg a jot, mu ne nag segam nag lépp lum yaakaaroon jotu ci, na wakiirlu ci borom bi rekk daal di dellu njibbi, te xam ne nag Yàlla mi maye tey nag moo ko xañ ba bis bi ndar te neex ci moom. Ci noonu nag ci la Mariama daal di ànd ak doomam bu góor boobu daal di dellu ci këram, daal di fas yéene dem xooli boroom këram boobu ci lum nekk, ndax war naa sonn lool, ndax ndékkiwul te añul, te nag sax reer xamaguñ ba xam dinañ ci jaar. Ci noonu nag ci la ñëw daldi fekk gorom boobu ak njëkkeem bu doy waar boobu daldi toog nale. Mu daldi leen nuyu ni leen ba xam xoolal nañ ko boroom këram boobu ba xam ci lum nekk. Ñu ne ko ñun de xoolaguñ ko sax, ñu ngi fi toog depuis ci suba ba léegi. Mariama nag daldi am lu ko metti lool, ndax bu dul moom kenn du toppatoo jëkkër ci. Ci noonu nag ci la Mariama daldi waaxu ñëw ba ci néeg bi daldi dugg, mais nag li ko jaaxal mooy dafa ñëw fekk néeg bi ni selaw, déggul benn biir wi, affaire yi jaaxal ko lool. Ci la dugg daldi gis Galaay foofu mu tëdd jaaxaan, affaire yi jaaxal ko lool, mu gis ni mu ko bàyyee woon mu daldi tëdd, soppeekuwul benn yoon, mu gis ko mu daldi tëdd rekk gëmm ay bëtam.
Ci noonu nag ci la ñëwee daal di koy jege, toog ci wetam, teg ko loxo di daal di koy raay jëbi, di ko toppatoo. Waaye nag gis ni jëkkër ji yaram bi dafa sedd guy. Affaire bi nag jaaxal na ko, gis na ni ba mu ko tegee loxo deful benn geste buy wane ni kii mu ngi yëg lim ko def. Ci noonu nag Mariama daal di jékki-jékki jël loxo bi daal di te xaw a jegeel ko bakken bi, mais mu sentir ni sentirul benn chaleur wala benn air buy dégagé wu di jóge ci bakkenu jëkkër ji. Affaire bi nag daal di koy jaaxal. Mariama daal di yëkkati loxo jëkkër ji rek, loxo bi daal di wàccaat ci saasi. Mu yëngal jëkkër ji, gis ni jëkkër ji yaram bi daal di nay bàyyeeku. Ah, Mariama nag daal di tiit lool nag. Ci la jàppee dëndu jëkkër ji, teg ci loxo bi, bës bës bës, jëkkër ji ni laaj. Mariama nag xam ni Yàlla mi nga xamante ni moo yor bakken te di ko jox ku ko neex daal di nay jël bakkenu jëkkër ji.
Cee Yàlla, coono bu ma dund ba yaakaar ni jeex na, beneen ñëw gën a metti.
Rek Mariama daal di yanu loxo yi rek daal di yuuxu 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 yu métti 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 métti, ndax jëkkër ji moom Yàlla jël na bakkanam.
Waaye dem na bàyyi ma coono yu mettee metti.
Ginnaaw bi nga xamante ni nag Mariama daal di nay xool jëkkër ji bu baax a baax a baax, làmbu ay cëram, bës dënn bi, waaye nag leer na ko ni nag kii ñàkk na bakkanam. Mu doon mbir mu yéeme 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 yéeme. Ci la daldi nag dar bopp bi rek yuuxu. Bi mu yuuxoo nag waa kër gi yëpp daldi daw nag egsi. Ci lañ tàmbalee laajte nag lan moo xew, lan moo xew. Rek Mariama yuuxu ndeysaan, daldi daw génn néeg bi. Ci noonu nag kii nga xamante ni mooy yaayu Galaay, ci la xamee ni nag Galaay ñàkk na bakkanam, moom ak jigéenam boobu mu nekkaloon. Ñu daal di xam ne nag seen mbokk boobu daal di nay wuy ji boroomam. Ci noonu nag coow li nag tàmbali nag, mu doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, yuux yi takkarnaase nag, coow li jàpp ko jàpp suuf, mu doon lu doy waar a doy waar, ndax nit moom mën naa supporter lu nekk ba mu des bakken bu wàññiku. Ba coow la bare nag, yuux yi nag nit ñi di ko déggee fu ne, ci la jékki-jékki rek waa dëkk bi yëpp màbbu nag daw wut ci kër gi, xam ni nag mbir am na. Ci noonu nag ba loolu amee, nit ñi commencé nag daw di wër ci kër gi, ndax xamaguñ lan moo xaw dëgg-dëgg, waaye nag ñi ci bari seeni xel daldi nay ñaaw. Ba loolu amee nag ba waa dëkk bi yëpp daldi ñëw nag, bam leer leen ni nag kii di Galaay ñàkk na bakkanam. Affaire yi nag ci la siiwee lool ci dëkk bi, ñëpp daldi ci jot, ñi nga xamante ni ay wëllëreem lañu yàgg ak ña ko bàyyi woon, ñëpp daldi àndandoo nag jubali ca kër ga, fas yéene nag soutenir ñi nga xamante ni ñoo di famille Galaay pour jàppale leen ci seenu naqar. Ci loolu nag bi nga xamante ni loolu daldi nay am nag, mbir mi nag doon mbir mu tiis, doon mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag ci la ko mbokk yépp daldi yëgee, affaire bi tasaaroo lool, li ëpp ci réew mi daldi ciy jot, ndax dafa doonoon artiste bu siiwoon lool. Mbir mi nag doon lu yéeme yéeme yéeme, foo romb ci dëkk bi moom lañuy waxtaanee. Nit ñi nag tàmbali, ñii naan daa noppalu, ñii naan kat yaakaaroon nañu de balaa heure bi gën a faatu, ndax accident bi mu amoon te jële woon ci ñàkk ay cëram ba nga xamante ni mënalatul dara boppam.
Ba pare jëli ci wéradig yaram bu jéggi dayo. Ci noonu nag ci la kër gi fees dell, ay mbokkam ak ñépp daldi teew, ndax kat Galaay moom nitu nit ñi la woon, donte ni sax nit ñi moom bàyyi woon nañ ko sax ndax lim tawatoon, waaye nag nit ñépp daw nañ ñëwaat, ay mbokkam yu ñu gëj a gis ak ay xaritam yoo xamante ni kenn gisatu leen, ñépp daldi ñëw nag, ku ci nekk ñëw di wane saw naqar ci loolu am. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daldi nay am nag, mbir mi doon loo xamante ni nag askan wi yëpp jot nañ ci ba fas yéene ñëw nag jàppale leen ci dëj bi, ndax xam nañ ni kat famille bi seeni loxo jotatut seeni ginnaaw. Ba loolu amee ba ñu jël Galaay daldi koy jébbal boroomam, defal ko ay ñaan ba war a taxawee lii di dëjëm. Ci noonu nag lu doy waar te ci xew, ndax Galaay ba ma toogee gisatut kenn, kenn di jàppaleetu ko ci lenn, wéetoon na lool. Waaye nag ci bis boobu ña nga xamante ni woon téye woon nañ seeni loxo bañ koo jàppale, ñu ci bari wommat nañ ay nag daldi koy indi ci bis boobu ngir ñu fas yéene ko dëjalee Galaay. Ci bis boobu nag lu tolloog 7 nag jot nañ ko fa rendi, fas yéene ko dëjalee kii di Galaay. Ci bis boobu nag lu tolloog 22 mbana jot nañ ko fa togg pour ñam ngir ñi teew ci dëj bi mën koo barkeloo. Mu doon mbir mu doy waar a doy waar, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, nga xamante ni lii ñu financé ci dëj bi buñ ko joxoon Galaay, wérgu yaram du sooxe ba muy teel a ñàkkee ba kenam nii. Waaye nag dafa mel ni nit ñi dëj lañ gën a mën ko faj nit ak toppatoo ko def li war ci moom. Ci noonu nag ñu daal di koy dëjal dëj bu rëy a rëy rëy, dëj boo xamante ni fépp fu mbokkam artiste nekkoon bàyyeekoo nga fa daal di dëgmal ci dëj boobu, ak fépp foo xamante ni kilifa nga ku siiw ci boobu la dëkk, jige nga fa nga dëkk ñëw pour teewe boobu la dëj. Dëj boobu nag doon dëj bu yéeme yéeme yéeme, ndax fi dëj bi de tollu, ndax fii dëj bi tollu ay mbokk Galaay de xaare wuñu woon ni dëj bi gën a tollu foofu, ndax ay bis yu néew ci ginnaaw wéetoon nañ lool. Waaye nag bésu dëj bii tey mel na ni musuñu dund benn naqar, ndax gis nañ loo xamante ni ay at a ngi ni gisuñu lu mel noonu. Ginnaaw loolu nag bi nga xamante ni daldi nañ koy dëjal ba mu jëm ngoon ba nit ñi war a yewiku, lu yéeme yéeme nag tàmbalee di xew, ndax bis boobu boroom doole ya fa ñëwoon ak boroomi alal yu bare bari ya fa ñëwoon ak ay mbokki artisam génne nañ fa xaalis bu bare bare bari fas yéene koo jaxal ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seeni mbokk. Bis boobu nag tudd nañ fa ay limu xaalis yu takkoo takk yoo xamante ni bari wuñ sax luñ ko daan dégg ci yu am am, waaye nag ñépp dañ koo def nee nañ ngir ñu ni dañ koo def ngir ndàmpaayalee ko ñi nga xamante ni yàq nañ seen mbokk mii di Galaay ngir jox leen ko jaxal. Ci noonu nag affaire yi nag takkarnaase, ku gën a dunle enveloppe sa moroom rek daldi ko koy wan. Ci noonu nag mu mel ni nag dëj ba jogante la, ndax xaalis bañ fay wanante doon na lu yéeme yéeme, te nag Galaay mi soxla woon na ko te kenn defu ko woon ci moom. Ci noonu nag bi nga xamante ni nag loolu yépp daldi nay weesu ba ñu dëjal Galaay ba mu weesu 3 fan 4. Ci noonu nag ci la am benn wëllëre Galaay bu yàgga yàgg Daldi ñëw ci waajuru Galaay ni ko nag dafa am loo xam ni dama ñëwoon pour leeral ko, ndax man mi ak Galaay ñoo ko sikkoon, ndax dañu woon pare woon na pour def ko, waaye dafa bëggoon bàyyi ba lépp yemb mu soog leen koo yeggee, ndax nag Galaay am na ci yu bare bari yum doon yëngu te bàyyi na fi alal bu takkoo takk. Léegi way juróom ni ko haa, waa ji ni ko waaw, lool de moo am. Ci noonu nag ci la ko way juru Galaay woowee ba fu sori ngir bañ kenn fekke waxtaan wi, mu laaj ko nag loolu nan la demee. Ci noonu nag wóllëre Galaay boobu kat ni ko Galaay de bàyyi woon na fi lu tolloog ñetti kër. Ñetti kër yi nag ci semaine bii lañu war a pare, waaye nag benn bi pare woon na ba noppi, ndax dañu woon bu jóge woon ci xewam boobu mu doon dem, mooy xewam bi mu defee soog ba daldi jële fe lor gi, dafa fas yéene woon ànd ak yéen ngeen daldi tuxu jëm ci boobu kër bu bees, su ko defee ngeen daldi fay tuxu, ndax foofu moo gën a taaru kër gi lool, gën koo yaatu te gën koo bakkene. Waaye nag Yàlla mi dara tawut moo ko teg ngànt googu nga xamante ni loolu mu ci bëggoon yëpp mujjuwul antu, te man dama tukki woon bay soog a ñëw, te loolu nasoon nañ ko, te nag lu ci bari xam naa ko, te loolu mi ngi tege te mujj cee laal dara. Wóllëre Galaay boobu nag ni ko nag bu weesoo loolu it Galaay amoon na ay tool yu baree bari, te amoon na ay jur it yu baree bari, te bariwaay gi natt ko it du yomb, ndax lu baree bari la. Moo tax nag tey ma fas yéene woon ñëw wax leen ko, su ko defee ngeen xam ni kat kii di Galaay bàyyi na fi loo xamante ni ay njabootam ba ci sëtam mën nañ cee jëriñoo. Ci noonu nag wuy juru Galaay bi ni ko nag lii ma wax ak yow nii, wala sax lii nga ma yegge, na yam fii ci sama diggante ak yow, ndax man mii may wuy juru Galaay te képp ku ci yey man la war a doon. Ci noonu nag wuy juru Galaay fexe ba wax ji yam foofu ci diggante moom ak moom, ndax waa jooju kat miinantewul ak soxnaam sii di Mariama, wuy juru Galaay rek la miinanteel, te foofu rek la mën a yemale ay kàddoom. Ci noonu nag ba loolu amee, wuy juru Galaay daldi nëbbu kàddu yooyu yépp, leeralu ci dara, daldi bàyyi noonu nit ñi woy ak seeni kumpa. Waaye nag ci lépp lu ñu fisal, dañoo fisal ni kat kii di Galaay bàyyiwu fi dara. Waaye nag li nga xamante nii nag gën na ci doy waar, bi nga xamante ni dëj bi weesu na bam am semaine rekk, wuy juru Galaay boobu ak jigéenam bu doy waar boobu dañoo taxaw nag temb ci ni kii di Mariama mën naa dellu ci ay mbokkam, segam dëj bi ruus na, mu dem egg lii fa lii di tinj. Mu doon mbir mu doy waar doy waar, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax ñi kat amuñu benn yërmande ci Mariama, ndax kat ñi mësuñu ko bëgg, dañ doon maslaa rekk, waaye nag mësuñoo am ci Mariama cofeel. Ginnaaw bi nga xamante nii nag loolu daal dinay am, Mariama ànd ak tiis lool akum nakar, ndax fii ci àddina amatul fenn fu mu làqatu wala ci kenn kum wéeru ba mën a dimbaliku, ndax kii di woy juróom bu góor dafa teel a géddu àddina xamu ko, te kii nga xamante ni mooy woy juróom bu jigéen génn na àddina ci fan yële weesu, mu doon loo xamante ni nag lu metti la ci moom, ndax Mariama mii kat bu jugee ci kër gi te buñ ko fi génnee dootul am fenn fu mu jëm. Ci noonu nag ba nga xamee ne loolu am na, Mariama nag daldi leen ñaan njëkk ni leen may leen ma ma nekk fi fii ak weer, ndax ma mën a waxtaan ak samay mbokk, xool ba xam dinaa mën a dem nekk ci ñoom wala déet, ndax jamono ji kat gën a metti lool ci man, Ku ma génnee fii ndax awma fenn fu ma jëm. Ci noonu nag may ñu ko fenn fu mu yekkee naqam, ñu ne ko nag kër gi danga fi génn, doo fi toog, ndax sa jëkkër moomul kër gi, kër gi wuy juróom bu góor moo ko moom, kon nag dangay génn kër gi ndax kër gi sa jëkkër moomu ko. Ci noonu nag Mariama daldi ni leen kër gi de bu fekkee ni sama jëkkër sax moomu ko, buñ ko miraasoon tey ndax wuy juróom noppalu na, dinaa ci am wàll, ndax tey sama jëkkër wàllam ay njabootam dañ ko war a jël te jigéenam bii rekk la ko bokkal ak yow. Kon nag may leen ma ci néeg bii rekk ma nekk sax ma daldi fay toog. Ñu ni ko dee lool du ci am, foog nga génn kër gi. Mariama nag daldi jommi lool, ndax nag Mariama amul fenn fu mu jëm, ndax kat kër ndijaayam bee mu fas yéene woon sax mën faa dellu, ba yaayam wàccee liggéey la doomu ndijaayam daldi fa soxna dugal ko foofu way juróom bu jigéen nekkoon. Kon nag kër googu Mariama amul benn néeg boo xamante ni Mariama mën na fa sax nekk. Kon nag coono dëgg-dëgg dikkal na Mariama. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal dinay am, Mariama fépp foo xamante ni bu fa demee waxtaan ak ñoom dinañ mën a waxtaan ak waa kër gi, ñu mën a delloo ci seen xel pour mu mën faa toogandi. Dem na fa, waaye nag kenn mënu ci lenn, ndax waa kër gi moom taxaw nañ temb pour Mariama daal di mën a génn kër gi rekk abal leen. Ci noonu nag bi nga xamante ni boroom dëkk bi daal dina ciy jot, ci la ñëw ba foofu daal di wax ak ñoom ni leen kat Mariama mi bu fekkee ni boroom këram dafa amoon wàll ci kër gi war na fee mën a toog, ndax kat wàllu jëkkëram wàllu njabootam la, te wàllu njabootam kat war na cee mën a jëf dara, war na cee mën a sutur la nekk ci, ndax kat li njabootam moom moo ko moom. Ci noonu nag ci la way juru boroom këram googu di Galaay daldi ni kër gi way juróom bu góor sax daka moomutoon, waaye moom ci jëmi boppam moom moomoon kër gi, te da koo cëralewul rekk ca këram, waaye moom moom kër gi. Mariama daal na génn rekk abal leen kër gi daal moon fee nekk. Ci noonu nag boroom dëkk bi daal di waxtaan ak Mariama ni ko kat sigam loolu am na, foog nga génn, ndax bu fekkoon ni kat sa boroom kër wuy juróom bu góor moom moom kër gi nga mën a toog ci kër gi, waaye nag segam nii la demee, bu fekkee lii soxna si wax mooy li wér te wóor, kon nag faaw nga génn kër gi. Ci noonu nag ki nga xamante ni mooy boroom dëkk bi nag xool Mariama ñeewante daal di dox seen diggante, mu xool ko yërëm ko lool, ndax Mariama xale bu ndaw a ndaw la, ba muy dugg ci sëy amul sax 20 at, te fii mu tollu 30 atam sax matul, coono gu méttee métti gi yépp commencé nag di commencé di dal ci kawam. Kon nag yërmande daal di koy dugg lool. Ci noonu nag ci la boroom dëkk bi ne Mariama, man de sama doom bu góor dafa tukki woon, waaye xam naa ni nag du fa yàgg, ndax tukki bu ndaw rekk la defoon, bu yàggee ba yàgg semaine la fay def, kon mën nga ñëw sama kër toog fa fii ak semaine, su ko defee en attendant nga xam nooy def ba lijjanti foo nekk, ndax kat bu ma la bàyyee fii gën a metti lool ci yow, kon nag nañ ànd dem ca kër ga, su ko defee nag nga daal di fay mën a nekk fii ak ay fan. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, Mariama daal di fay nekk ci kër googu nga xamante ni mooy kër boroom dëkk bi, nekk fa nag lu xaw a yàgg lool sax, ndax jot na fa def lu tolloog 2 weer, ndax doomam jooju mu yaakaaroon ni tukkim bi du fa yàgg, semaine rek la fay am, mujj na fa yàgg lool ba Mariama nekk fa ba Jéem daldi jeex. Doomu boroom dëkk bi nag soog a jóge ci dëkkam boobu nag daldi ñëw. Bi nga xamante ni nag loolu nag daldi nay am, Mariama nag daldi jommi lool. Waaye nag nit ku la defal teraanga gu rëy googu, téye la diir bu yàgg a yàgg ngir dimbali la rekk, kooku moom amoo fayam. Lenn rekk nga mën lu dul sant ko, gërëm ko, ndax ci situation yooyu mu ko jële woon ak fi mu ko indi. Ci noonu nag Mariama daal di fas yéene génn nag uti foo xamante ni mën na faa nekk akum njabootam. Ci la Mariama nag daal di génnee fas yéene uti foo xamante ni dina fa mën a nekk moom ak njabootam gu sew googu. Ci noonu nag ci la Mariama daal di dëgmal yoonam, yanu ay bagaasam, jàpp ci ñaari loxo ay doomam, boot ki nga xamante ni perantal la, fas yéene nag dëgmal yoonam ngir uti ji foo xamante ni nii Mariama mën na fa nekk ba nga xamante ni dina mën a woyal dundam. Ci noonu nag Mariama nag di dox ba egg ci benn boroom kër ni ko kat man de dama bëggoon fu ma dëkk, waaye nag yoruma lenn lu ma fayee ndax sama jëkkër dafa wàcc liggéey bàyyi ma ak samay njaboot gii, te dama bëggoon fu ma nekk, daa di dem uti liggéey di liggéey. Bu ma demee ba am liggéey soog a mën a commencé di la fay ci dëkk gii ma dëkk ci dëkkuwaay bi, ndax jamono jii daal awma lenn te yoruma lenn, sama njaboot gi rek laa àndal, bëggoon fu ma nekk ndax sama njaboot gi coono la lool ci man pour ma ànd ak ñoom di sonn ci mbedd bi ndax awma fenn fu ma fanaan. Ci noonu nag waa ji ni ko nag mën naa laa jàppale, mën nga fee nekk sax te doo fay daara, ndax sama kër gi yaatu na lool te ku nekk xaj na fi, sa njaboot gi xaj na fi. Ni ko nag am na kër yu baree bari dama leen di luyee rekk. Yow mii nag ni ma la gisee ak sa taar ak ni nga mel ak ni nga jékkee, yow moom jarul ngay fay daara, yow foo dëkk rekk yomb na la. Ci noonu nag ba nga xamante ni waa ji wax na kàddoom yu saay-saay yooyu, Mariama nag daal di xaw a gis boppam. Waaye nag ci jamono jooju moom jaaxle na lool, pour mu dëgëral ay kàddu day xaw a doy waar ci moom. Ci noonu nag Mariama ne ko ah sëñ bi, man de ku ma jàppale rek laa bëggoon, bañu ma fay nag, waaye dama bëgg ku ma dimbali fii ak ay fan ma daal di uti liggéey soo ko mën a tàmbali ngir mën a fay. Waaye daal fii ma toll nii daal avance bu ma joxe sax pour dëkk fenn yoruma ko. Waa ji ni ko amul benn problème, néeg yaa ngi nii dëkkal, defal lu la neex, yow neex ngaa dëkkal, yow kan moo lay gis di la bañ, yow ak sa jëkkaay ak sa taar gu rëy, ah macha allah, yow moom yow daal bala maa mën a eggali samay kàddu sax foog ma jox la foo dëkk ba pare. Ci noonu nag ci la ko waa ji entré ci kër gi, jox ko dëkkuwaay ba kenn moom ak njabootam, daal di leen dalal nag. Mariama nag daal di egg si wàcc coonam, daal di dalal ay njabootam ndeysaan. Waaye nag xel bi ñaaw na lool ci waa jooju, ndax ni mu ko gisee daal waa jooju ab kàccoor la. Ci noonu nag bi nga xamante ni Mariama daal di nay dëkk ci dëkkuwaay woowu ba amal fa guddeem gu njëkk nag. Bi nga xamante ni nag daal di nañ dem ba guddi gi daal di xaaj ba njabootam yëpp daal di nelaw, jékki-jékki rek Mariama am ko fëgg bunt bi. Ci noonu nag Mariama ba mu déggee fëgg bi jaaxal na ko lool, waaye nag ci la jógee daal di laajte kookan la. Waa ji ni ko man la boroom kër gi. Ci noonu nag Mariama ni ko lan moo waral say fëgg? Mu ne ko dama laa soxla, ubbil rek ñu waxtaan. Ci noonu ci la Mariama daal di ubbi bunt bi jàkkaarloog waa ji. Waa ji ni ko kat ñëwal ñu dem ci sama beneen néeg bee ñu toog waxtaan, ndax man nag dama bëgg ku ma waxtaanal. Mariama ni ko yow man mii bàyyi sama njaboot gi fii di dugg ci beneen néeg Naan damay waxtaan, loolu ma teg ko fan. Waa ji ni ko noo du dara, yow boo ñëwee doo ko réccu, ñëwal rekk ñu toog waxtaan, ndax nag xam naa ni soxla nga waxtaan te man it bëgg naa ko ma waxtaanal. Mariama nag ni ko yow li ngay wax daal man xawma ci dara te comprendre ma lii nga bëgg a wax. Waa ji nag ni ko fii sama kër la, boo fi bëggee nekk mën nga fee nekk ba saa su la soobee, waaye nag boo fi bëggee nekk foog nga jox ma sa bopp. Rekk Mariama daldi tiit nag, dafa tiit ba daldi mbéj waa ji rekk daldi koy bumax. Mu doon mbir mu doy waar, mbir mu yéeme yéeme yéeme.
Seen Yàlla, coono bu ma dund ba yaakaar ni jeex na, beneen ñëw gën a metti. Galaay dem na, bàyyi ma coono yu mettee metti.
Ginnaaw bi nga xamante ni Mariama daldi nay jàppanteeg waa jooju nga xamante ni fatoon na ko, mu doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, mbir mu doy waar doy waar, ndax li fa jot a xew Mariama xalaatu ko woon sax, donte di wóoluwul woon waa jooju. Ci doonu nag bi nga xamante ni loolu daldi nay am, ci la coow li ni kur ba ñu bari daldi ciy jotee. Waa ji nag daldi génne Mariama nag ci guddi gi ni ko yow mënuma laa fat. Ci noonu nag ci la Mariama daldi jug yee ay njabootam, ànd ak ñoom topp guddi gi nag war a uti foo xamante ni war na fa war a mën a dalloo xaar suba. Ci noonu nag ci la Mariama di dox ci guddi gi nag, ma sedd lool ak ay doomam yu ndaw nga xamante ni loolu coono gu tara tar la ci moom, mu doon mbir mu méttee métti, ndax ay doomam sax demoon nañ bay nelaw, waaye nag da leen a yee ndax waa ji yu say-say yu bon yooyu mu ko doon jéem a proposé te nanguwu ko. Ci noonu nag Mariama ci lay dem ba sonn lool, te xam na ni doomam yi dox mënatuñ ko sax, ndax dafa sedd guy te gëmmentu nañ lool. Ci noonu ci la Mariama gis benn kër bu xaw a yàqu, kër goo xam ni sax melokaan bi ni mel moom doy na waar lool. Mariama ci la daldi jàll ci kër googu, daldi teg ay njabootam ñu fas yéene fa dallu ba asamaan set. Ci noonu nag mu doon lu metti lool, ndax seddaay moom fanaan ci biir néeg sax day metti, waxuma laak nga fanaan foo xam ni mën nañ ni sax du dëkkuwaay, mu doon loo xamante ni day metti lool ci moom. Ci noonu nag njaboot gi nag sonal ko lool, ndax mënuñu sax nelaw nelaw bu jaar yoon. Ki nga xamante ni mooy parental bi guddi googu da ko fanaanoo jooy ba asamaan si daldi leer nañ. Ci noonu nag ba Mariama xëyee ànd ak coonaam ak ñàkk nelawam, jàppaat ci njabootam, kontine wër yi nga xamante ni moom la doon def ngir am fu mu dëkk wala sax fu mu nekk ci jamono ju gàtt, ba daldi am liggéey soog a mën a tàmbalee fay. Ci noonu nag affaire yi nag metti woon ci moom lool, pour mu gis foo xamante ni war na faa mën a dalloo sax lu ko jafe woon la lool, ndax jamono jooju kenn wóoluwul kenn. Donte ni nag teraanga yàgg na fi lool, waaye nag am na nooy mel ak responsabilité bi nekk ci yow pour nit mën laa téye fat la, loolu lu diis gan na lay doon. Ci noonu nag Mariama nag ànd ak njabootam nag mu metti lool, ñu xëy ndékki sax jaaruñu ci, tàmbali nag di wër ba heure añ, waaye nag ba tey amuñu lenn loo xamante ni mën nañ koo barkeeloo xéewlu ci pour mën a dëgërlu sax, ndax bañ koy génne ak i bagaasam àndul ak dara, du xaalis du lenn loo xamante ni war na koo jël ngir mën koo jëfandikoo.
Ci noonu nag bi ma xamante ni Mariama ànd na ak njabootam ba xiif gu méttee métti daal di koy sonal lool, nga xamante ni nag amatul benn pexe, ndax tut tànkam boobu mu boot mu ngi jooy jooy yu méttee métti. Ñaar ñu ndaw ñim àndal xiif sonal leen lool. Léegi ci la gisee benn bërëb boo xamante ni dañ fay jaay lekk. Ci la daldi dem ci bërëb boobu, am kum fa gis ni ko kat man de dama ànd ak sama njaboot te yoruma dara, te bëgg naa loo xamante ni dinaa ko xewlu ak sama njaboot gii ma àndal. Te kooku mu doon waxal moo géré woon bërëb boobu ñuy toggee xéwal yooyu. Ci noonu nag soxna si xool ko ba ci yàgg ni ko yow fii moom doo fi lekk de, ndax fii moom ku yorul xaalis doo fi taxawaalu. Boo yoree xaalis ñu jaay la nga lekk, boo ko yorul rekk nga avancé dem sa yoon, waaye nag fii doo fi lekkee. Mariama nag daldi am lu ko metti lool, ni ko nag baax na, daldi tourné woon ko ginnaaw. Ci noonu Mariama day dem ba ci yàgg rekk am ko ko dab, ni ko soxna si maa ngi lay dégg ba ngay wax ak soxna si nga xamante ni moo géré resto bi, dégg naa li ngeen wax yépp, bu fekkee ne danga bëgg loo lekk ak sa njaboot kaay ma fayal la ko. Mariama nag kersa gu rëy daal di koy dikkal, mu ne waa ji garaawul, bàyyil rek ma dem. Waa ji ni ko amul benn problème, lii lu ma war la ci yow, ndax du ma yor xaalis gis la ngay sonn ci xiif ma koy bañ a def ci yow. Mariama daal di bañ daal ni ko moom li ko soxna si wax daal da ko metti lool, moo tax mënatul sax taxaw foofu di lekk. Waa ji nag ci lay bab Mariama di ko bab ba mu nangu, mu daal di koy jëndal ay xéewal yu bakkene bakkene, daal di ko koy jox ni ko mu xéewlu ci moom ak njabootam googu mu àndal. Mariama nag daal di def li ko waa ji wax, jël xéewal googu daal di ciy xéewlu bu baax, jox njabootam ñu daal di ciy dëgërlu bu baax. Ci noonu nag ci la waxtaan ak waa ji. Waa ji ni ko yow lan moo nekk sa problème dëgg-dëgg, ndax maa ngi la gis nii nga ànd ak sa njaboot gi di dem rek, lan moo waral loolu? Mu daal di koy wax nag fi mu jaar commencement ba fin, ni ko nag sama goro ma génn kër gi te aw ma fenn fu ma dem te sama waajur kenn dundatu ci, ma bëggoon fenn fu ma nekk rek diir bu gàtt ma daldi uti liggéey bu ma amee tàmbalee fay. Ci loolu nag waa ji daal di koy déglu, ma daal di wax ba pare. Waa ji nag ni ko man mii de awma fu ma la dugal, waaye nag dinaa fexe nag jàppale ba la ba nga xamante ni nga am foo xamante ni nga fa mën a nekk fii ak jamono ji nga wax pour nga mën a am loo xam ni nga ko mën a fayee. Ci noonu nag Mariama ni ko waaw loolu d'accord naa ko. Ci la ko waa ji jël ànd ak moom ba këram, daal di fay bàyyi ay bagaasam, ànd ak moom nag pour ñu wër lii nga xamante ni mooy dëkkuwaay. Ci noonu nag waa ji nag ànd ak Mariama di wër fépp fu mu xalaat ni rek bu fa demee war na fa am dalluwaay, mu daal di fay dem ànd ak Mariama. Waaye nag mu ngi gis ay dëkkuwaay yu baree bari, waaye nag li nga xamante ni moom la Mariama di wax gisuñu kenn koo xamante ni nangu na ko, ndax képp kuy ñëw dañ naan la kat dangay avance ba pare soog a dëkk, waaye nag dëkk ba pare di lijjanti ji loo fayee di indi, amul woon kenn koo xamante ni daal dina ko koy nangul. Ci noonu nag mu bis boobu doon bis bu metti ci ñoom, ndax wër nañoo wër a wër ba xaaju guddi, waaye nag li ñu bëgg taxul ñu am ko. Mariama nag daal di découragé lool, ndax coono gi mu dëgmal te tàmbali koo daj ci ñaari fan dong mu doon lu doy waar, mu tumuranke tumuranke gu méttee métti moom ak njabootam. Mariama nag daal di jommi lool, Bënn ay bëtam nag toog di jooy. Mariama nag di jooy jooy yu metti metti metti. Waa ji nag xool ko nag xoolu yërmande daal di koy dikkal. Waa ji nag ni ko soxna si, delloo sil sa xel ci Yàlla, lépp loo xamante ni am na rek Yàlla la neex, te yow ñàkkoo dara, say at bariwul, mën nga am lu nekk. Ni ko nag fee di sama dalluwaay boobu di ma dëkk, mën nga faa nekk dëkk fa fii ak ay fan, ma daal di lay utal foo xamante ni gi nga fa nekk. Man góor laa, fu ma fanaan jaaxaluma, waaye yow mii nga xamante ni danga ànd ak sa njaboot te xamoo foo jëm, yow mën nga faa nekkandi. Su ko defee ñu ànd ma wëral la foo xamante ni nga fa mën a nekk daal di sutur la yokk sa njaboot. Ci noonu nag ba mu waxee loolu, Mariama nag xam ni nag li ko waa ji wax neex na lool ci moom, waaye nag coono lay doon ci waajooju. Mariama ni ko noonu loolu amul benn problème, yow nekkal ci néeg bi rek, man amul benn problème, fu ma fanaan rek man ak sama njaboot loolu du garaaw, ndax loolu jaaxaluma. Démb ci guddi rek ci benn dëkkuwaay bu yàqu laa fanaan ba asamaan set. Waa ji nag ni ko man duma nangu loolu, ndax bu fekkoon ni sama rakk bu jigéen ga wala sama mag bu jigéen, kon duma mës a xalaat ngay fanaan ci dëkkuwaay yu mel noonu. Kon nag yow mii fanaanal fii ak ay fan, mën naa bañ a yàgg, ma fexe laa lijjantil foo xamante ni gi nga fa mën a nekk yow ak seen njaboot. Ci noonu nag Mariama waa ji waxtaan ak moom ba mu d'accord, ba commencé nekk ci dëkkuwaay boobu, mooy bi nga xamante ni fa la waa ji dëkk. Waa ji bàyyi ko fa di ut fu mu fanaan ci ay waayam. Léegi nag waa ji saa yu xëyee ànd ak Mariama ngir utali ko foo xamante ni dina fa mën a nekk. Ci noonu nag ba ñu waree ay fan jàpp semaine, ci lañu gis benn kër, benn waay ju baax daal di fay nekk. Ñu dem waxtaan ak moom ba d'accord. Mariama daal di koy wax li nga xamante ni loolu la mën, ni ko nag bañu ma fay, waaye dama ya bëgg bu ma dëkkee ba pare fexe uti liggéey ñëw daal di tàmbali di fay. Rek waa ji ni ko nag loolu amul benn problème, ndax bu doon sama coobare dong te mu mën ko, mën naa la ko may, waaye néeg bii nag ci laa yaakaar sama dund bi may yore samay njaboot man mii di wax ak yow, te nag yu bari ci laa koy faj ci samay soxla, waaye nag segam jullit nga may jullit, mën naa laa jàppale bu baax a baax a baax. Bi nga xamante ni nag waa ji daal dinay fat kii ñuy wax Mariama, daal di koy dëkkal ci dëkkuwaayam boobu. Mariama nag daal di xëy fas yéene uti foo xamante ni gën a fa liggéey. Ci noonu nag Mariama daal di jóg fajar tàmbali wër foo xamante ni war na fa war a mën a daane dooleem ba mën a suturlu jàppale njabootam. Ci noonu nag Mariama fépp foo xalaat rekk ni foofu bu fa demee war na fa am liggéey, Mariama daal dina fay dem, waaye nag mbir mi dëgër lool ci moom. Waaye nag Mariama dani moom bañul sax liggéeyal nit liggéeyu kër mu koy fay, lépp loo xamante ni daal dina koy am ci wàllum liggéey pare na pour def ko. Ci noonu nag ci la Mariama daal di dem ba dugg ci benn kër, daal di fëgg fekk fa benn waaye. Mariama daal di taxaw ni ko man de liggéeyu jànk laa bëgg. Léegi ba mu ne ko liggéeyu jànk laa bëgg, waa ji daal di koy xool bu baax, daal di koy xoolaat ni ko yow liggéeyu jànk nga bëgg? Ma ne ko waaw. Ma ne ko yow ñaata ngay bindoo? Mariama ci jamono jooju daal di koy wax prix, ni ko temps lay bindoo. Waa ji ni ko ah, mu ni ko waaw. Waa ji ni ko amul benn problème, ni ko loolu sax lañuy fay jànk yi ñuy jël, waaye nag fan yi dañoo amul jànk.
Ci noonu nag waa ji ni Mariama léegi nañ dugg ci biir, ma daal di lay présenter soxna si ndax ñu mën a d'accord, ndax moom mooy xool jànk bi nga xamante ni bëgg na ko, méngoo na ak bëgg-bëggam, bu daal di koy jël. Ci noonu nag ci la waa ji daal di dugg ak Mariama ci biir, daal di woo soxnaam ni ko nag am naa jànk, ndax fan yi yëpp ñu ngi wër jànk mënuñu ko woon am, waaye tey jii nag gis naa benn jànk. Ci noonu nag soxna si dafa génn ci néeg bi rekk jàkkaarloog Mariama, waaye dafa tiit ba li nga xamante ni moom la yoroon daal di wadd. Rek ni jëkkër ji, yow kii mooy sa jànk? Ma ne ko waa kii de laa gis pour jànk. Ma ne ko yow gis nga kii nii mu mel? Mu ne ko kii nan la mel, lan moo nekk ci moom? Ma ne ko kii mënuñu koo jël ci kër gi, na génn kër gi. Jëkkër ji di wax, mu ne ko dama ni wax ji laay bañ ma sori, kii na génn kër gi, kii mënuñu koo jël. Ci noonu nag Mariama it wax ji ndara bari, mu daal di leen wan ginnaaw dem yoonam. Mu doon mbir mu métti métti métti, mbir mu yéeme. Ci noonu nag Mariama di woy rekk di wër liggéey, ndax moom fii mu tollu liggéey rekk la gis, ndax lool rekk ko mën a jàppale, ndax lu ko moy rekk dinam gën a metti lool. Te nag war naa am liggéey ngir dimbaliku, ngir it yor njabootam. Ci noonu nag Mariama continué di woy di wër liggéey, wër ba ngoon jot, waaye nag amaatul fenn foo xamante ni mën nañ koo jël ci wàllu liggéey. Mu daldi ñibbisi, daldi dallu ba asamaan seet, mu daldi xëy continué waat di ut liggéey. Ci noonu nag Mariama bépp bërëbu liggéeyukaay boo xamante ni xalaat na ko rek mu fay teg tànkam. Ci noonu nag Mariama di dem ba gis benn restaurant, mu daal di dem ci restaurant bi kat di leen man de liggéey laa bëgg. Borom resto bi ne ko ah, mu ne ko waaw, ñun de soxla woon nañ ay liggéeykat, tax nag sunu liggéeykat yi fi nekk dañoo manqué. Mariama ne ko waaw, man de liggéey rek laa bëgg. Ci noonu nag ci la ko boroom resto bi xool daal di kontaan nag, mel ni dafa yàkkamti woon gis ki yu mel ni Mariama bam jël ko. Ci noonu nag ci lañ waxtaan nag ba daal di d'accord ci prix bu duun boo xamante ni war na ko ko mën a fay. Ci noonu nag Mariama ni ko kan lay tàmbali? Mu ne ko subaa boo xëyee rek mën ngaa tàmbali. Ci noonu nag Mariama daal di dem nag xelam dal, mu fas yéene bu xëyee suba daal di tàmbali ci boobu liggéey bu bees bi mu am. Ci noonu nag Mariama daal di xëy fajar comme nam ko daan defee, ndax moom ko tàmm yeewu teel a yeewu la, koo xamante ni moom naaje yeewu sax daal di da koo xamut. Ci noonu nag mu daal di dellu ci bërëb ba fas yéene liggéey. Ci noonu nag Mariama nag bis bi nga xamante ni njëkk na koo xëy, mel ni nag ki nga xamante ni mooy borom restaurant bi ay wërsëgam dafa yokk lool, ndax bis boobu ku gis Mariama ci bërëb bi rek dangay yàqamtee dugg ba daal di commandé li nga war a xewloo. Bis boobu nag doon bis boo xamante ni jaaxal na lool borom resto bi, ndax léeg-léeg nit dawal waruwaayam ba jege resto bi daal di seere nànk daal di dugg. Ci noonu nag bi Mariama di wëyal ba ngoon jot mu war a wàcc, patron bi daal di koy woo, daal di koy jox xaalis bu duun. Affaire bi nag daal di jaaxal Mariama lool. Mariama ne ko xaalis bi lan moo ko waral, te weer wi ñu waxante sax matagut. Léegi nag ki nga xamante ni mooy patron Mariama bi ni ko demal ba suba, boo ñëwee ñu soog a waxtaan ci lan moo waral xaalis bi.
Mariama nag daal di insisté ni ko nag xaalis bi man xawma lan moo ko waral, te nga ma wax lan moo ci nekk rek balaa may yóbbu xaalis bi, ndax man bëgg naa lépp lu may jox sama njaboot mu daal di leen di lew doom. Soxna si nag ci la ko baawee ba sonn ni ko demal ba suba rek dinañ waxtaan. Ci noonu nag Mariama nag daal di dem ci njabootam, daal di leen toppatoo comme na mu waree, ndax ñoom kat fan yi mujj, ndax ci fan yooyu yëpp dund nañ dund xiif yu méttee métti ak coono yu tara tara tar, ba dund normal sax mënuñu ko woon. Mariama nag commencé nag di toppatoo njabootam comme nu mu waree. Ci noonu nag ci la Mariama daal di xëy, mel ni nag bis boobu sax dafa dàq lool bisam bi nga xamante ni daal dina koy weesu, doon bis boo xamante ni it bis bu neex a neex la ci moom, ndax léeg-léeg mu jékki-jékki sax gis waa joo xam ne da koy xool mel ni ku ko wan mbégte daal bu yaatoo yaatu. Waaye nag Mariama loolu jaaxal na ko lool, waaye nag ba tey day jàpp ne li muy liggéey la rek ak gaa yi moom buñ ñëwee xéewlu bay bëgg a dee rek seen xol mën naa sedd. Ci noonu nag Mariama continué liggéeyam ba ci yàgg mu ne patron bi: yow de li nga ma waxoon ni ma bu subaa gi dañ ci waxtaan, dégg gu ma benn yoon nga daal di ciy wax. Ci noonu nag patron am ni ko dangay bàyyi ba heure bi ngay wàcc, su ko defee ñu gën a mën a waxtaan, ndax fii ñu toll nii dañoo nekk ci digg liggéey, waxtaan xaju fi. Ci noonu nag Mariama it continué liggéeyam comme na mu waree ba heure wàcc daal di jot, patron am nag ni ko kaay nga toog ñu waxtaan. Ci noonu nag bañ toogee di waxtaan, patron am ni ko kat démb bi nga xamante ni nekk nga fi, dafa am benn waay bu fi indi woon xaalis bu baree bari daal di la koy jox, ndax waa ji nee na kat bam la gisee ba léegi dafa daal di tàqali ko sagoom lool, ndax nag gis na la nga neex ko lool, mu bëgg la lool, moo tax mu daal di jël xaalis boobu jox la ko, ni nag naa waxtaan ak yow ba xam gi nga ko nangul ay bëgg-bëgg yi nga xamante ni am na ko ci yow. Mariama ni ko nag kooku yenn bëgg-bëgg la am ci man. Mu ni ko daal nee na bu sañoon yéen ñaar ngeen nekkandi en attendant mu xool sa jikko ba xam yow ki nga ko doy wala déet. Mariama ni ko man yëfu caaxaan yooyu man dama cee nekkut, te nag suba bis bu ma xëyee xaalis bi nga xamante ni joxoon nga ma ko laalaguma ci dara, dinaa la ko delloo, ndax man yu ñàkk fayda yi dama cee nekkut. Soxna si nag daal di baab Mariama lool ni ko nag waa jooju dalaa bëgg rek te du caaxaankat. Mariama ne ko man yooyu dama cee nekkul, gaay yi ay saay-saay lañ, koo ci gis ba yaakaar ni dalay dimbali fekk dafa am lu mu bëgg ci yow, man yooyu dama cee nekkul, xaalis bi ba subaa gi naa la ko delloo, ndax man xajuma ci yu ñàkk fayda. Ci loolu nag patron bi waxtaan ak moom ba sonn pour convaincre ko, waaye nag Mariama dafa bañ ni ko dama lay delloo xaalis bi. Patron bi nag bi mu ko baabee ba sonn nag xam ne nag Mariama mi xajul ci caaxaan, ci la ni ko nag waa ji neewoon na ni bëgg na laa gis ndax dafa bëgg a toog waxtaan ak yow, kon nag xaaral ma daal lay wool waa ji mu daal di ñëw waxtaan ak yow. Ci noonu nag Mariama toog ab diir di xaar waa ji ndax yàqamte naa gis waa ji ba wax ko ay kàddu dëggam. Ci nim toogee noonu ba ci yàgg rekk am waaju ni saraax ci fim nekkoon, te waa jooju mooy waa ji nga xamante ni moo génne woon Mariama ci guddi ga ak ay njabootam, muy waaju say-say juwoyi jooju nga xamante ni caaxaan rekk a nekk ci boppam.
Mariama dafa gis waa ji rekk daldi jug tëb, rekk daldi yuuxu, rekk commencé aalu nag di dal ci waa ji rekk. Patron bi daw dox seen diggante, mu aalu foofu ndara jàppanteeg waa ji rek, patron bi téye ko. Mu doon mbir mu doy waar, mu yéeme yéeme.
Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.